Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7, di leen jaajëfal bu baax a baax seen kóolute ak ànd gi nga xamante ni saa su ne rek fier ngeen ko di ko ànd ak ñun ci actualité ak lépp rek loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci réew mi. Tey ñi ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nu ñëw fii Sénégal 7 ni mu ko baaxoo saa su ne rek, warmal dëkk bi ak lépp loo xamante ni xew-xew la ci dëkk bi mu ciy ànd ak yéen. Tey nu ñëw fii ci pose pierre bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha doon def fële ci jumaa ja ngir yeesal lépp lu jëm ci biir jumaa ji. Tey nu ñëw fi waaye tamit seet si genn kilifa goo xamante ni dootuñu leen ko présenté, muy Serigne Modou Bousso Dieng. Yéen ñëpp ngeen xam ko, saa su ne nuy ànd ak moom ci waxtaan waaye tamit ci réew mi ak lépp rek loo xamante ni actualité la. Dañ koy bàyyi mu nuyu ak yéen laata nuy ñëw ci waxtaan bi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu mbokk Sénégal 7 yëpp. Xanaa bi mooy suma sortie bu njëkk ci koor gi. Koor gi moom dama jéggal télévision yeeg yëpp. Ñëw toog Touba rek.
Koor gi daal doo génn lu bari.
Sant Yàlla. Mooy suma première sortie.
Ndeysaan. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bi. Tey nu ñëw fii ci dëkk bi, ñëwoon ci li nga xamante ni moom la xalif général des Mourides Serigne Mountakha doon def, muy pose pierre bi nga xamante ni tey fas yéene na woon ko teg ci jumaa ji ngir yeesal lépp lu jëm ci taaru jumaa ji, waaye yokku liggéey bi nga xamante ni moom la fi magam yu baax yi ak baayam yi bàyyi woon ngir ñoŋal liggéeyu Serigne Touba gi. Tey ban gis-gis nga ci am ak yëg-yëg bi daal lan lay doon en tant que doomi soxna?
Bon, en tant que plusieurs degrés d'implication, en tant que talibé, en tant que dëkkandoo, doomu Touba, en tant que sant ci Yàlla. Xam nga bind naa ci aussi ci jumaay Touba ni mu tàmbalee, ni ko sëñ Touba recommandé woon. Bàyyi woon fi xaalis du toll lu jege 2 millions ci xaalisu nguur gi pour ñu commencé ko ci. Ni ko sëñ Moustapha commencé, sëñ Fallou ba ci sëñ Blaat ba ci sëñ Abdou Khadre, ba ci sëñ Salih, moom tamit mu yokk ci lu am solo. Sëñ Abdou Lahat moo ko njëkk a yokk, yokk bu am solo. Yokk ci li ñuy wooyee yokk mooy li nga xam ne kii yi wër jumaa ji. Sëñ Saliou ñëw defaraat ko ak xaalis bu bëree bëri, ba ci sëñ Sidi Moxtaar ñëw yokk ci beneen ñaari soroor. Ba tey ci sëñ Muntaxa. Sëñ Touba moo mel noonu. Recommandation sëñ Touba la woon, boo xoon ne suñu ko deful malayka yi dañ wàcc def ko. Sam papa nee na bi ko sëñ Fallou yebal muy jiite 40 góor Yàlla yi mu ci joxe woon. Te leen waxoon ne leen soo leen ci noppee, ku ma ci yónni ci yéen bu ko neexee mu bañ. Waaw.
Ci liggéey jumaa ji.
Waaw, ci liggéey jumaa ji. Ku ci noppi ci yéen rek, su ma ko yónnee bu ko neexee mu bañ. 40 góor Yàlla yi ci sëñ Fallou joxe woon, sama papa moo leen jiite woon. Sant naa ci Yàlla. Mos naa ànd ak moom jumaa ji, mu ne ma fële bu ñu fa yéegee am na foo xam naa la fa woon sama tur. Bindoon naa ko fa. Waaw, donc sant ci Yàlla.
Ci kaw sóoróor bi.
Ci kaw fi ñu doon kiyee noonu rek, xam nga ñoom ñu doon liggéey donga yi.
Ndeysaan.
Suñ noppee dañuy def benn xamtu boo xam ne si pour seen xamtu bopp la. Waaw, booba première yokk bi sax amagul. Xëy na léegi changé na wala truc, mais waxoon na ma loolu. Daana wax it ne moom mag moo ko xasal ci liggéeyu jumaa ji. Bi ko sëñ Fallou def di leen wax ne man la sëñ Tuubaa wax li ko neex, lii la ma waxoon. Waaw, te leen waxoon ne man su ma defee leneen ci lu dul liggéeyu jumaa ji, moom sëñ Fallou su defee dara te demul ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, Yàlla mel ne kuy bay glace.
Kuy bay glace.
Waaw. Donc moom de sant ci Yàlla, bari naa ci fierté yu bopp. En tant que tout talibé, en tant que jullit, ñuy tabax lu mel noonu ñu koy defal. Wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, dañuy defal Yàlla te particulièrement Yàlla, parce que jumaa ji suñu borom rek moo ko moom. Sëñ Tuubaa mënoon ci nag di góor Yàlla boo xam ne ci jumaa lañ ko xamee. Parce que ci enquête bi ko tubaab yi def sax, boo demee police am Bordeaux, ci police Serigne Touba, da nga gis bind nañ ci ne, di nga gis bind nañ ci ne moom bant yooyu muy samp ngir julli moom la gën a bëgg ci lu muy def. Ba tubaab su ko tubaab bi finalement bëggoon provoquer ngir mu mer, bu ñëwee Moom lay dindi, mais du tee dina fexe ba defar jàkk rek, julli ci jàkk.
bant yi lay dindi.
Fu mësul dëkk fenn nit fu am néeg te amul jàkk, jàkk lay njëkk a defar ci fu mu mën a doon. Fu mu mën a doon it mësul fanaan ci néeg, ci jàkk lay fanaan. Fu mu mën a doon it Bu jàkk ji xasee woote, buy dem, dàll yi sax bu waddee dañ koy for teg ko ci wala mu bàyyi ko.
Tey daa mel ne Yàlla fay na ko.
Benn dàll bi lay sol, moom lay àggaale. Parce que du dëpp. Du dëpp yi jël dàll bu wadd wala dàll bu mu fakkasalu wala. Jóg na it ngir dem ci jàkka ji it, ñu signalé ko ne ko kër gaa ngi lakk, mais dafa àggale ko ne julli. Julli na ci géej. Donc kon Sëñ Tuubaa plusieurs relations avec jàkka, plusieurs relations avec juma. Yàlla defal na ko it nag jumaay Tuubaa bokk na jumaa yi gën a mag ci Afrique wala ci àdduna. Kon bu ko Sëñ Muntaxa defee nii tey, Sëñ Tuubaa fi nekk rek, Yàlla dafa may jëf ju baax ci nit ñu baax ñi mu am continuité. Alladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim shay kullu imri'in bimaa kasaba rahin. Donc suñ borom loolu la may Sëñ Tuubaa, muy may gu incontestable la. Waaw, ci góor Yàlla yépp nag. Comme ni mu ko daan bindee moom rek ne moom la Yàlla jiital ci lépp. Laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqahu mawlaahu. Mu ne ku Yàlla texee jël rek mooy ñàkk a gis moom leadership am ci lim defal suñu borom. Loolu fier pour le dire. Pas famille. Tegal famille ne la man gëmu affaire famille. Mais fier nekk taalibeem. Fier pour nekk voisin. Fier pour nekk doomu ku bokkoon ci loolu. Kon jërëjëf Sëñ Tuubaa, suñu waa ji. Man xam nga Sëñ Tuubaa moom, ku ma xam-xam ne mooy sama lépp. Ku ma neex la.
Ndeysaan.
Ku ma xam loolu ngay njëkk xam ci man. Dama ko dul exposé ni ko ni ñuy defee. Man dama ko dund intérieurement. Mais sëñ Bass Abdou Khadre daf may wax ne ma ñaanal ma ci sa barke waa ji.
Sa barke waa ji.
Sa barke waa ji.
Ndeysaan.
Waaw. Donc suma waa ji ku ne xam na ko man. Waaw, ku ne xam na ko man. Maa ngi ciy sant Yàlla.
Comme ni nga ko waxee léegi, mu mel ne dund yooyu nga xam dund na ko, rawatina Gabon, ci jumaa yooyu nga xamante ni doon na koy def ngir rek di am fu mu fay wéetale boromam. Nga xam ne jumaa ji su ko tubaab bi bëggee xuntuloo, day fexe nu mu génnee li nga xamante ne mooy bant yi di ko sànni. Tey mu mel ne Yàlla fay na ko ci jumaa yu mag, benn bi muy Njaareem, waaye Tuubaa gii ak ni nga xamante ne noonu la yëfi di continuer, képp ku fi toog rek bëgg def ci jumaa ji loo xamante ne day yokk taaram.
Waaw, jumaa ju mag ji sax, mais ñaata jumaa ji toppaat? Yaa ngi dégg, dégg nga noddu fii léegi.
Waaw.
Dégg nga noddu fii.
Waaw.
Toujours dañ may wax ne ma sëñ Modou, ndax des fois da nga enregistré ñu dégg noddu, ndax doo noppi? May leen fii juróom-ñeenti noddu dinaa ko dégg. Su ma dégloo ñaar, du ma déglu ci des. Ça veut dire que pour wane ne jàkka yi suivre nañ.
Bien sûr. Dañu bari.
Du jumaa ju mag ji rek ñu ne jumaa ji dañ ko def pour taar. Tuubaa fépp ay jàkka la, koñ bu ne am na jàkk yoo xam dañuy julli heure. Yamu ci, mais jàkka yi dañu fay jàng kaamil par jour. Pour dem ci relation Sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Aussi buñ ci demoon it nga fekk fa lu yéeme. Waaw. Sëñ Tuubaa moom góor Yàlla la. Sama waa ji sawar naa ko waxtaane lool.
Jërëjëf sëñ bi, ci loolu am na solo. Dañuy dugg ci actualité. Mu mel ni temps yi ñu ngi lay gis nag, sëriñ bi saa su ne mi ngi génn nam ko daan defee l'habitude, da nga daan génn di combat, ñëpp xam la ci xeex, mais léegi dafa mel ne da nga gën fësal xeex bi. Saa su ne actualité bu amee, sëriñ bi dina génn def vidéo alerté wala mu wax dara ci réew mi. Lan moo waral loolu?
Waaye Yàlla daf ma may su ma demee ci site wala ci télévision, su ma waree am 100 000 vues, 200 000, su ma defee ci sama fii rek wax li may wax rek teg rek, danaa gis ne am na lu ko ëpp. Ma nekkoon jërut sonn, naa koy wax fii rek parce que message bi rek la. Xam nga communication dafa bari forme. Soo xoolee bu la Landing Savané doon nettali ñoom bi ñuy xeex nekkaan di seen ni ñu doon communiquer yooyu ba tey communication dem ni lutte dafa bëri forme, surtout de communication. Man fi lay taxaw rek wax lu ma neex rek, mu leer nañu rek, dëkk bi xam ko rek ci minute yu gàtt rek, jox leen leen xool leen loolu lii laa bëgg a wax, et puis c'est l'essentiel. Li ci des protocole la.
Serigne Modou Bousso Dieng, ku ne xam na sa position bi nga xamante ni am nga ko par rapport ak régime bi fi nekk. Mën naa sax wax Sonko wala boog parti Pastef, saa su ne mayoo leen dara. Donc jékki-jékki nga génn, clarification lay wax bi nga xamante ni président def na ko entre ñoom ñaar. Ndax loolu moo taxoon ngay xeex wala xamoon nga ni président de la République foofu la jëm ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di parti Pastef?
Loolu yàgg naa ko wax. Man ba may waxal Jomaay booba, Jomaay sax ñemewuloon waxal boppam. Bi may wax ne lii mënul dem, lii warul, lii mënul am te lii warul am, parce que président de la République moom la Yàlla fal. Kii position bi mu jël ak kii ni ñuy dundee mënul dem, mënul nekk, dio caaxaan la. Parce que loolu dama ko jàng que état en tant que organe Structure techno impersonnelle, technostructure impersonnelle la bu ñuy jox benn nit. Mais duñ ko jox mbooloo, duñ ko jox duo. Loolu wax naa ko fu ne, wax naa ko yow, wax naa ko ku ne. Xamoon naa ne du dem. Donc je voyais ça, gis naa leneen sax lu gën a terrible luy ñëw, loo xam ne mën naa ko bañ a wax fi mu ne, mais dinañ ci yegg.
Mais position Diomaye, woote ci hôtel, dajeeg ñi nga xamante ne ñooy coalition, dëggal boppam, jël position am, wane ni ba wax ni carrément récépissé bi ko yóbbu présidentiel du bu Pastef. Loolu ndax sëriñ bi nag loolu loo doon xaar la?
Waa, jot na, parce que dañ leen di xool comme ñaar ñuy foyee Sénégal yi, wala ñaar ñuy di, wala ñaari xale yu incompétent, mënuñu dem fenn, ñuy def ay jeux yooyu.
Deal.
Am na Sénégalais yu gëm loolu, am na Sénégalais yu wax loolu. Kon jotoon na président mu génn ngir weddi loolu, ngir wane position. Donte nag président aussi maa ngi koy xelal, xam nga dama def doon toujours Sonko Diomaye, man ci Diomaye laa féete, ku ma xam xam nga. Simplement nag dama am suma liberté de ton boo xam ne moom kenn mosuma ko xañ fenn ci àddina. Donc muy li ma gis rek laay wax. Diomaye li mu war a yokk bari na, parce que son premier ennemi mooy le temps. Il a abordé avec bi mu recevoir les députés yi, wax na éventuelle dissolution de l'Assemblée nationale. Mais nga xam ne war na moo ko mën a intervenir feeg 8 mois. Mais feeg 8 mois bu Diomaye demee élection, fan lay gagné?
Fan lay gagné?
Oui, jëlal cartographie sénégalais, nga génneel ma Ziguinchor qui contient trois départements ak Sédhiou qui contient trois départements. Ziguinchor, Bignona, Oussouye mooy région de Ziguinchor, région de Bignona, région de Sédhiou, Sédhiou, Bounkiling ak Goudomp. Mais zone yooyu sont des zones Joola. Famille Sonko ñoo fa nekk, ñooñu Sonko la ñuy wote. Loolu vote ethnique moo fa am. Il vote pour Sonko, c'est un vote ethnique, comme ni mu amee Matam ca Macky Sall, comme ni ñu amee, ni ñu amee woon ñun vote mbokk taalibe bi ci Ablaye Wade, parce que le vote sénégalais est affectif. Da lay woteel pour dara. Lan lañ bokk? Ñoo bokkoon jàng, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk ethnie, ñoo bokkoon nekk bitim réew, ñoo bokkoon, ñoo bokkoon. Le vote sénégalais affectif. Ñoom affection bi leen boole mooy ñoom ñaar ñoo bokk xeet. Loolu wàññiwul dara, ñu koy diaboliser, mais vote ethnique la moo fa nekk. Foofu Sonko fay rawatee mode scrutin bi raw gàddu la, te ñooñu Sonko dafay gagné toujours plus de 70 % et quelques. Donc kon Diomaye commence à partir de moins, à partir de moins région de Ziguinchor, à partir de moins région de Sédhiou. Région de Ziguinchor contient 4 députés, Sédhiou 4 députés, 8 moins déjà. Nga soog a ñëw Touba gi ba léegi suñ mbokki xar yi fii lañ féete. Boo déggee ñu naan Sonko, boo déggee ñu naan Sonkoy xar rek, Touba gi ñu des ñëpp am nañ xel, dañuy analyser. Mais boo déggee xar rek, Touba la. Mooy ko naan oh Sonko, ñu xamut Sonko, mos ko gis, xamul lu Sonko def, xamul lu Sonko deful. Boo ko nee loo bëggee Sonko, mu ne daa dégg nit ñi naan Sonko, mu ne Sonko. Loolu la ñuy woowee xar. Fii la am, te fii am na fi juróomi député. Juróomi député yooyu boo ko yokkee ca lam am ca ñaari yële, Sonko commence à partir de 23 dem wuti 600 160. Diomaye commence à partir de 23, moins 23 yu Sonko ak moins combien de Macky Sall muy Matam. Le vote serait toujours fidèle à Macky Sall ou Farba Ngom jusqu'à Podor, kenn waxatu ko. Dagana ñëw jàpp Kanel ak Ranérou, mooy deux départements yi ànd ak Matam. Donc Diomaye moom day jafe ci moom. Fan la Diomaye di gañ, c'est une question. Dakar dafa des ak Thiès ak truc yooyu. Kan la Diomaye di àndal te commencé ko te li ma fa gisoon ñu tudd leen Diomaye président face à Sonko, Sonko xaju ci.
Gisoo si kenn koo xamante ne am na poids électeur?
Non, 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 au moins man dem naa élection am 7000 voix. Man Touba gi nga xam ne si man moom, man mi fi dëkk, man lañ fi xoon bu ma fi gagné, bu ma fi am dara, parce que accepté lu ma fi woon sax, aw ma fi woon sax le représentant bureau de vote. Touba am naa fi 417 voix, comprendre nga? Donte xontu la, parce que Touba fukkeelu place ak benn la jël ci fi ma raw fépp, fi ma raw. Li ma am Thiès sax presque aw ma ko Touba. Donc mais am naa 7000 voix au niveau national. Mais ña fa demoon élection, ku fa am 7000? Ña nekkoon ak Diomaye foofu, ñu fa am, kan moo fa am 7000 voix? Président de la République dafa am popularité bu les stations présidentielles riment avec une certaine popularité, avec une certaine notoriété. Diomaye buy déclaré, war nañ ne diw kilifa diine mi ngi toog ci wetam, diw leader d'opinion mi ngi toog ci wetam, diw artiste mi ngi toog ci wetam, diw nangam mi ngi toog ci wetam. Donte ñooñu même buñ ko remporté wul dara sur le plan électoral, mais dañuy jëmmal ne kilifa mooy njiitu réew. Boo gisee président buy dem, gouverneur da ciy topp, ministre nangam da ciy topp, ministre nangam da ciy topp, même ministre yooyu bu leen concerné wul, mais Président day ñëw ak ñoom convoi, parce que président kilifa la. Sur le plan politique aussi, Diomaye di déclaré, doyul rek ñu ne way soxna di woo fa nekk wala soxna di wala tel ministre. Non, waroon naa am ci couche sociale bi benn ma catégorie bu ci nekk war na fa nekk représenter une entité. Malheureusement, ce qui n'a pas été le cas.
Est-ce que jàpp aca aca?
Bon, ci dynamique bi mu nekk nii, bu ko changé wul, non, vraiment non, il n'est même pas pensable. Oui, dynamique bu nekk nii, yéene naa ko, yéene naa ko, dox naa ci ba sonn ba tëdd. Néew ma mënul ne de, mais Diomaye moom daa mel ne est-ce que bëgg na ko, c'est une question, comprendre nga.
Lan nga jàpp ni moo waral mu doy Aminata Touré, Abdourahmane Diouf si wetam?
Du ma commentaire ay nit, damay commentaire ay fait. Dox naa ci ba tëdd. Su ma sañoon Diomaye nekkaat fi, yéene naa ko, suma xarit la. Diomaye Faye suma xarit la. Ba may dem ci Sonko, Diomaye moom ma yóbbu. Ku ko bëgg laa, mais je dis la vérité, Diomaye jërul ma fenn. Président day am solo, président du ñàkk solo. Comprendre nga? Président day am njëriñ, président du ñàkk njëriñ. Président day am taxawaay, président du ñàkk taxawaay. Yi ñu Coupe d'Afrique di def ak yii yëpp di ko ñàkk yëpp, parce que ñàkk taxawaayu président bi la. Président day am taxawaay, président day am tolluwaay, président day am personnalité. Diomaye dóorul, dañ naan Diomaye xaw ma ne ko ci gone yi sama ñaareel dafa naan Diomaye puusul, deful nii, deful nii. Ah bi moom Diomaye 100 % la, comme man fu ma jëm fa la jëm. Kenn nag sa waa ji la may wax, ma ne ko sama waa ji de nangu naa. Comprendre nga? Donc su ma sañoon Diomaye am lépp, parce que xale la te yaru na. Wax naa ko fu ne, xale la te yaru na, ku dal la aussi en même temps, c'est une qualité. Mais am na fooy toll du qualité. Président day am taxawaay, taxawaayam des na lool lool.
Est-ce que jàppoon ni xëy na dafa jotu ko rek pour taxawaay bi ngay wax? Parce que mi ngi dëgmal ay élections yoo xamante ni soxla na ko.
Mais écoutez, le temps c'est son premier ennemi. Pour dire vrai, bu war a dissoudre dans mouvement parlement bu ko dissoudre, wax naa les cartographie 46 départements yi fan lay gagné. Parce que gis nga maire yi ñu jël, maire sangam am nañ 500 maires, 800 maires, presque location de maire la. Ça ne servira électoralement absolument en rien, c'est la vérité.
Mooy maire yi ñu jëm.
Parce que maire yi ñu fal yëpp, ñu leen fal ci base coalition Macky Sall ñoo ci ëpp, parce que 557 communes ñoo am Sénégal. Ñu ci ëpp Macky Sall moo ko am, 400 et quelques. Yooyu parce que ñooñu fief yooyu fiefu Macky Sall lañ, fief pël lañ. Qui vote pour Macky Sall maire de commando du xas de. Vote mbokk taalibe bi, man moom laa bëgg fii, man tam dama ko amagul. Le vote sénégalais affectif toujours ci dara lay dépendre. Comprendre nga? Donc yooyu bu maire ba demee nii dañ koy faale, ñooñu Macky Sall lañ xam. Woote luñu maire bi pour même dañoo woteeloon Macky Sall parce que moo fi nekkal Macky Sall. Boo fi nekk na ba café to woote Macky Sall, foofu la ñuy wooteel, parce que fief yooyu loolu la ñooy ñëw nag tegal lay maire, nombre de maires que tu penses comme mooy heure boobu mu daaneel Macky Sall bi mu ne moom am na 58 % plus Idrissa Seck 20 %, 78 %, prochaine élection gagné na 80 %. Ma ne ko nax nga ko. Il s'est rendu compte que nax na boppam, parce que écoutez, transfert automatiquement de trucs d'électorat, c'est pas possible. Comprendre nga? Moo tax Diomaye devait être plus intelligent que ça. Je l'aime bien. Bind naa ko, wax naa ko nit mu wax ko, wax naa ko ko, def naa nu ne, mais c'est difficile.
Position bi ndax lu ko arrangé la?
Je ne sais pas. Lii mu nekk nii, demul dikkul nii. Mais xam na le temps contre lui, toute minute est contre Diomaye et toute minute est favorable.
Ah mais mi ngi liggéey de. Coalition am la. Ah, mi ngi liggéey, structuré sa coalition. Jàpp nga ni xëy na am na liggéey bu.
Non, mais écoutez, gis nga Diomaye, li mu waroon liggéey nii, degré bi mu waroon a am pour que mu rattraper le temps. Non, gisuma degré boobu vraiment. Dafa doon am benn degré bu mu nekk, mi ngi mel ne koo nekk en retard, yow li ngay daw pour arriver mu sax pour jiitu, mais pour arriver à l'heure war na ëpp ñu jële jiitu woon ñuy daw. Diomaye ci dañ ko jiitu lu bëree bëri. Man dafa doon ñëw ak puissance, ñëw ak force, mais ñëw ak ñi nga xam ne si wax dëgg Yàlla, man xool naa keroog ñu fa nekkoon, ku ma ci xam nekku ci.
Ko ci xam?
Te depuis 34 ans je suis acteur politique dans ce pays, depuis 34 ans, 92, oui, 34 ans bien sûr.
Gannaaw Mimi Touré, xamoo ci kenn?
Xam naa ministre bi ci des, ministre Diouf, docteur.
Waaw.
Je le connais.
Jàppoon ne
Man su ma génnoon ci mbedd mi dox nii, muy Touba, muy Dakar, fu mu doon, ñëpp dañuy tax sëñ Modou dañuy fekk ku nekk, ku nekk, ku nekk. Je suis connu presque 80 % des Sénégalais, mais ña fa nekkoon, wax dëgg Yàlla, xool naa leen, mais ku war a gagner élection sur le plan politique.
Jàppoon ne Ku ko mën a apporter dara ci coalition.
Poids électoral. Non, defuma loolu, damay déclarer guerre ñi ci des, defuma loolu. Yow moom nay jaxasoo rek.
Yow yaa ngi dégg. Donc mais koo xam ne am na poids électoral bu ñu mën a transférer yóbbul Diomaye pour que mu gagne élection présidentielle. Dina jafe.
Gisoo ko?
Dina jafe trop.
Ci diggante bi mënu ko fi liggéey.
Sauf nag mu liggéeyoon liggéey boo xam ne peuple sénégalais bi ci moom, parce que liy gagné aussi du
Mais ci diggante bi nga jàpp ne liggéey bi mënul nekk ci diggante bi.
Bon, yéene naa ko de, man de Diomaye rek. Kon Diomaye rek, mais nag honnête de, dëgg rek de, dëgg rek. Nii ma koy waxee nii ci télévision laa koy waxee, ku koy wax wala ma wax ko moom wala ma yónnee commissaire, sama yoon nekku ci.
D'accord. Ca booba bi mu jugee ci coalition boobu, gis nañu njiital Pastef woote lu mel ne daje fële sa Azalaït ngir rek moom it dajaloo mouvement boobu nga xamante ni moo tudd APT, muy li nga xamante ni mooy Alliance patriotique pour le travail et l'éthique la ñu ko tuddee. Bëggoon na ko seeyal ci biir coalition Diomaye, mais dafa mel na bi mu jëlee position, parce que coalition Diomaye la bëggoon dugal APT ci biir APT, man ñu ànd liggéeyandoo. Bi Diomaye jëlee position bi, gis nañu mu wootee dajaloo ngir xool ñoom ñu ñuy dajaloo waxtaan seen biir.
Gis nga, ay dañuy ànd, loolu moom nax sénégalais la ak escroquerie politique. Diomaye dafa bëggaat beneen mandat, Sonko daa bëgg Diomaye bañ a nekk candidat, mu nekk candidat.
Waaw, mais coalition boobu la bëggoon dugal ci biir APT, bu ko defee APT ak coalition Diomaye nekk benn.
Ñoom ñaar ay adversaire politique lañ. C'est que nag ni ñuy tardé le Sénégal fi mu ne, Sonko du ma démissionné, Diomaye du ma ko dàq, te kii di sa adversaire politique nee na Pastef la fi nekkal, yow nga ne Sénégal yëpp ngay liggéey. Sonko nee na lépp lu fi ñëw, parfois sax dara dina fi ñëw bu arrangé wul Pastef da koy bloqué. Sonko ko wax live ci premier ministre, kooku waru, dañ ko war a dàq la minute suivante. Mënoo nekk président de la République, dénk liggéey bu kër gi jëwriñ bi, sa jëwriñ ju njëkk nekk premier ministre, gisee neneen noo gisewul ba di ko exprimer publiquement, comprendre nga? Te yow boo définir la politique de la nation, moom war ko appliquer, moom mu am beneen gisin, nga dugg ci oto bi yow jëm Ndar, moom mu jël mu jëm Kaolack, te nëbbu la ko, nga ko fay bàyyi, peuple bi ngay tardeel. Diomaye amel na ak peuple sénégalais bu baax ci loolu, ak d'avoir un premier ministre boo xam ne si bokkul ak moom gis ki te nëbbu ko, te xam na ko, te xam na ne bokkul ak moom fu mu jëm, ba noppi ne du ma démissionné, te Diomaye amul courage yu dàq ko, c'est Diomaye qui va rendre compte.
Lan nga bëgg, sëñ bi?
Diomaye amel na ak ah.
Lan nga bëgg, sëñ bi?
Non.
Mu dàq ko nga bëgg?
Déedéet, non, séparation. Ku ne waroon na am noblesse wala courage bi ci des. Sonko waroon na am noblesse wala courage yu démissionné, le fait que mu ne moom yu bëri d'accord ci ak Diomaye.
Ah, mais mi ngi liggéey. Mi ngi liggéey, Sonko mi ngi liggéey.
Déedéet, mais Sonko mënul liggéey sous l'autorité de Diomaye. Le fait que d'accordul ci ni Diomaye définir, parce que Sonko liggéeyloo wuñ ko, Diomaye lañ liggéeyloo, mu dagg ci li ñu ko liggéeyloo, dénk Sonko ne ko man nii laa gisee, defal ma ko. Le fait que Sonko nangootu koo defee noonu ko Diomaye gisee, waru fa noblesse républicaine waru mayu ko woon une seconde mu war ko fa nekk. Nit day xam démissionner. Malheureusement, le Sénégal ne sait pas démissionner. Li mu xam mooy ko dàq. Mais comme aussi il y a des dessous politiques, Sonko mi nga xam ñu dàq ko mu dem.
Mais est-ce que tamit ku porté loo xamante ni ku porté benn xeex ba mu yegg si fii, njiitu réew ba nga joxoñ ko nu fal ko.
Mu dem victimiser boppam. Non, Sonko xeexul woon pour boppam. Fi mu trompé nit ñi mooy dafa ñëw ba noppi ne moom da doon xeex ngir Pastef. Or loolu doon dénoncé ci Macky Sall, dafa doon xeex pour peuple sénégalais. Xeex boobu dafa doon wax ne moom du nit, projet la. Bi mu ñëwee gëmu ko, confirmé wu ko, daf ne ak nit la, man la. Ñi mu àndal ne ko yow la, commencé saaga Diomaye. Mais waroon nañu nangu bi mu ñëwee Diomaye continuer, Sonko dem wuti leneen, wala ko Sonko ñëw di apporter. Mais Sonko bi mu ñëwee dafa ne moom candidature moo ko intéressé.
Mais sëñ bi, projet bi moo tax mu joxoñ de, parce que dañ ko recalé.
Mais
mu xam ne du dem, mu joxoñ pour sauver projet bi.
Dama ne bu doon projet dugg ni ko Sonko waxoon, kon ñu bàyyi Diomaye dem. Mais bi ñëwee dañ ko ne non, Sonko rek la, te bu dul Sonko du dara, Sonko rek.
Ah, mais tamit sëñ bi, looloo fa am di.
Non, waaw, mais ah mais loolu mooy politique politicienne. Kon kay du projet, mais ak nit la. Comprendre nga? Loolu mooy seen incohérence. Su dee projet la, nañ bàyyi muy ab principe, Diomaye doxal ko wala keneen doxal ko. Mais bu dee nit nag. C'est que ñoom Non, mais Diomaye moo doxal projet bi, mais bàyyiwuñ Diomaye.
Mais dama ne Diomaye moo doxal projet bi.
Bi ñëwee dañu bëgg Diomaye wàcc, Sonko yéeg. Loolu lañ wax, mais defuñu loolu. Loolu ñu wax, loolu du lu ñu def, du lu ñu yéene. Li ñu yéene mooy ñoom mooy muy lom Sonko. Loolu nëbbuñu ko, làquñu ko. Comprendre nga? Ça veut dire que ñoom ñu naafeq. Li ñu wax du li ñu def. Li ñu wax mooy projet bi la. Bi ñëwee ñu ne non, ay lay wen Sonko la.
Lan nga jàpp ni moo waral APT?
Est-ce que dégg nga li ma wax? Xaw ma ko.
Dégg naa.
APT intéressé wu ma, xaw ma luy APT. APT ne m'intéresse nulle part. Sama yoon nekku ci APT. APT, Sonko ma intéressé en tant que premier ministre. Mais APT xaw ma ko, xaw ma luy APT ci àddina su boo fa ma
Waa Pastef ñoo dajale ngeen boole seen Ñooy majorité à l'Assemblée nationale.
Intéressé wuñu ma. Nekku ci. Sonko benn li ma koy waxee rek, bu ma koy wax tey dama woor, mais politicien la rek boo bëgg nguur, ñu ngi teg ay jéegam. Xam naa daal lenn, Sonko daal, li ma gis nii moom Diomaye, Sonko xajut ci Diomaye.
Xajul ci Diomaye.
Xajut ci Diomaye, parce que Sonko daa am ñu koy xeexal te nëbbuwuñu. Diomaye gisuma ko xeexal ku dul soxna Aminata Touré, gisuma keneen, dégguma keneen. Diomaye daa mel ne dëkk bi dëkku fi, daa mel ne amu fi mbokk, daa mel ne amu fi ñu muy fay, daa mel ne amu fi xarit. Xeex naa fu ne, wër naa plateau bu ne, dóor naa ci table ji bu ne, def naa réunion bu ne.
Doon jàppale Diomaye.
Barke Sëñ Tuubaa, dama ci gisul njariñ presque, parce que ki ma koy defal ndax yëg na li may def, ki ma koy defal ndax bëgg na ko nii, maa ko gën a yàkkamti rek laa bëgg wax. Man dama yàkkamti, man xeex laa bëgg. Man soo taxoon fee ne ma kaa ñu xeex, du ma summeeku, du problème, noonu laay génne. Mais Diomaye moom a gën dal. Loolu nag jaadu na, baax na, parce que gendarmerie la, yaram la, neex na ma.
Sëñ bi, coalition boobu bu la ci woon di nga dem?
Ban coalition?
Diomaye président boobu.
Man maa ngi jàppale Diomaye, nekkuma ci coalition bi, maa ngi jàppale Diomaye. Surtout man jàpp naa ne war naa mën a defal Diomaye lu ëpp solo li coalition bi defal. Man xool naa coalition bi, gëm naa ne maa gën a diis coalition boobu.
Yaa gën a diis coalition bi.
10 000 fois. Man gëm naa ne man li ma mën a coordonner président Diomaye dans le monde religieux, man ko def ci li ma amoon élection yoo xam ne 15 jours laa ko préparé, te élection yooyu man kese la, déw ma woon ak coalition, ma xam ne loolu maa ko moom. Loolu gëm naa ne ñee mën ñu ko apporter. Man li ma mën a coordonner monde religieux, personnalité politique, personnalité neutre, sur le plan d'opinion, gaw ma ne ñee mën nañ ko. Li ma défendre gum Diomaye ci 8 mois yi ba dara commencé gul ba léegi, gisaguma ne ñii defagum nañ ko.
Lan ngay waaj sa ambition ci politique, sëñ bi, ak élection yi nu jëm?
Doon président de la République laa bëgg.
Loolu nga bëgg, sëñ Loolu nga bëgg?
Diomaye directement. Loolu mooy damaa jàpp ne maa leen di gën a yey di la ci des, mu bàyyi ko Yàlla. Bu dee jàng, maa leen dàq jàng. Bu dee jàng, maa leen dàq jàng. Bu dee parcours, maa leen ëpp parcours. Bu dee coono, maa leen gën a xam. Bu dee Sénégalais yi, man lañ njëkk a xam, man lañ gën a xam. Ba may dem kaso boobu, Sonko ngi ci côté Tahibou Ndiaye, homme d'affaires. Damay dem te yuuxuma de, damaa demoon wuy ji. Comprendre nga? Donc pourquoi pas sama bopp? Bu dee judd dama ko teg na le, waxuma ko. Bu dee dëkk ci dëkk bi, waxuma ko. De quoi may yaakaar topp ci kenn? Président laa bëgg a doon, remplacer Diomaye directement. Mooy sama yéene. Mais nag defuma ko ci sama bakkan ne bu amul ma dee.
Mais yaa ngi ciy dox.
Yow mi may ah moom ma dugal ci politique bi te defe ne mi ngi ñëw te di ko ñaan Yàlla, mais teewul nag. Ku bëgg Bu soobee Yàlla.
Di nga participer ci élection yi ñu jëm? Bu fekkee
Élection yi fi amaat, ma élection yi passé participé woon naa législative, bu fi ñëwaat damay participer. Waaye nag mën naa participer ànd ak kenn, parce que man xam naa don de soi, mooy xam naa diw bëgg naa lii, mais Yàlla dugal ko ci man kay jël. Loolu du sama problème.
D'accord.
Comprendre nga? Diomaye maa ko mag, ba ma koy jàppale tàgguwuma ko, te ba léegi jóguma ci. Waaye dëgg rek de ak liberté de ton nii rek. Xam nga nag moo tax pour ma nekk xaritu kenn dëgg-dëgg, liy jafe mooy man liberté de ton. Soo ko jëlee dama wax li ma gëm. Waaye nag je réitère mon soutien à l'endroit de mon ami et mon esclave séeréer, son excellence monsieur le président de la République. Donte nag ni muy doxee nii doyuma, wax naa ko de, bind naa ko de, xaw ma ndax ma ci jotam déet nag, doyuma.
Bind nga ko.
Waaw. Rassuré wu ma. Kuy politique it bëgg a gagné dina yokk vitesse bi. Ñi mu àndalit, ñi mu yaakaar coalition bi kese kese kese, bu leen yaakaar du dem fenn. La personnalité présidentielle aussi transcende naturellement une coalition. Yu ma waroon na am 1500 antenne fu ne. Plateau yëpp mu ne ci représenté ci am ku ne nii laa xamoon de man. Waaye nag ku ñëw ak ni muy doxee nii, man xaw ma.
Pourtant coalition Diomaye temps yi bari nañu ci plateau yi nag.
Waaw, nee nañ gën a góorgóorlu rek, ñu leen dégg rek. Man de waa kër Sonko maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di gis nag ñu jël ay position yu leer. Et puis bi Sonko wootee fële fi mu woote woon.
Azalaït.
Man de gis naa ñu bëri ci ay petites coupures yu may yónnee, ñu bëri ñoo xam ne daa mel ne Pastef lépp moom Sonko lañ si. Kon Diomaye lu muy doyee di Pastef en tant que organe, en tant que parti, en tant que formation? Pastef ñu ci ginnaaw Sonko, ñëppuñu ko, làquñu ko. Mais kon doo dem wax ak ñi ci des. Sénégal du Pastef rek. Doo dem wax ak ñi ci des, wan leen sa li nga yéene, wan leen jàmm ji nga fi indi, wan leen fi nga bëgg a yóbbu réew mi, wan leen ne leen lu am solo muy bu may liggéey Sénégal yëpp lay liggéeyal, wan leen bu jàmm amul dara du fi taxaw. Sëñ Tuubaa wax ne lu nit am te amul jàmm dina ko jaay jënde jàmm. Donc lii président Diomaye, ndeysaan, Ma toog ba si yàgg, man dama koy, man dinaa koy ñaanal, xam naa ne soxla na ñaan, parce que non, sérieux, sérieux, ku baax la. Yëf yi xaw a diis tuuti. Oui.
Président boo xam ne amaana dayoo bi ma teew ko, mais fan yii gis nañ benn ñu koy critiqué, moom it dàq na démb kilifa moo ci mujj.
Néew ma dayoo ma teew ko de.
Xanaa ni ko junjee sànq bu ci dikkaatee.
Xanaa da maa ngi jàppalu yow tam.
De ni nga ko waxee sànq.
Dama bëgg ko rek jàmm.
De maa ngi koy mais yow ni nga ko waxee sànq, maa ngi koo xam ni ni ko junjee sànq rek.
Il est politiquement pour le moment médiocre. C'est moi qui le dis. Loolu nga bëgg a wax.
Mais tey waaw, Amee tey mi ngi dàq ñu koy critiqué, tout ça da nga ko gis.
J'assume. Waaye na dàq, dafa war a xool.
Yaa ngi dégg limogeage yi am.
Mais daf leen war a duma duma yu metti, dàq su dee ci xawma ñi ko doon critiquer, parce que le président Diomaye est le président le moins respecté du monde. Oui.
Déet sëñ bi.
Oui, loolu mooy dëgg de. On donne plus de respect au préfet que le président de la République. Te pourtant le président est très respectable nag, ci yaram, ci tegginam, ci doxinam. Ku war a respecté la, ku respectable la, excellence Diomaye Faye.
Lu waral ñàkk respect bi nga.
Déedéet, dafa amoon ancien camarade yu koy diaboliser, se permettre de la saaga, se permet de tout. Loolu nag bu leen dumawul, yaru leen, corrigé wu leen, loolu mooy continuer mu nekk précédent dangereux. Mais ma rendre vibrant hommage au docteur Ali Ibn Abi Talib Diouf. Man gëstukat laa, damay gëstu ci ministère de la santé, damay gëstu ci ARP ak ci pharmacie ak santé beeg population bi. Moo xam ko muy nit ku honnête, nit ku honnête. Cadre Pastef yi am naa ci benn benn yu ma ci xam ñu bëri, mais ñu bëri su ma toogee ak ñoom dañuy partager sama avis ci biir, mais buñ génnee Sonko rek lañ gëm, Sonko nii, Diomaye nii, mais gëmuñu leen. Ci biir dañ may doon raison, ñii duñ dara. Moom musuma gis ku fidèle ci président ne moom, ku ci honnête, ku ci am taxawaay, ku ci dëggu. Le président de la République et le gouvernement jox ma ba jox ma référentiel 2050 bi Diomaye def ci biir en tant que cadre Pastef, mu jëm ci côté wàññi bu ñu war a wàññi njëgu médicaments yi, wàññi bu ñu war a wàññi sirop yi, wàññi bu ñu war a wàññi consommables médicaux yi, muy la am solo. Ba ma wax ko plusieurs fois, plusieurs fois, pour que nit ñi xam yéene président Diomaye Faye ci Sénégal, nit ñi xam yéene président Ousmane Sonko ci Sénégal. Te je suis contre le Pastef, mais daf ma ko wax, ma wan ma xam ne lii dëgg la, ma wax ko ngir honnêteté. Donc moo tax bi ma déggee noonu dàq nañ ko, ndeysaan, xam naa ne fen mooy emporter toujours ci dëgg au début, mais dëgg mooy mujj. Amul cadre Pastef bu honnête ne moom. Saa boo ñëwee nag bëgg réforme, bëgg a jub jubal, syndicat yi ñu ko dal, syndicat yi ñu ko dal sa kaw, activistes yi di la tuumaal, di fen, di manifester, rien que parce que fi nga nekk am na intérêt buñ soxla ñoom, te boo fa nekkee duñ ko mën a am, parce que yow da nga ñëw teg yoon. Muy doomu imam Mohamed Diouf, di nitu diine comme ñoom, di nit ku di fii Touba. Président Diomaye Faye, gisuma fi kenn du fi taxaw Touba mais président may na la ñetti bekki sukkar ci koor gi. Xëy na am na, yëguma ko. Moom de gis naa ñoom fi jox ñu bëri ci turu président de la République. Docteur Ali Ibn Abi Talib Diouf, koor gi dimbali na fi ñu bëri Touba ci turu président de la République. Ñu bëree may woo di ma sant Diomaye Faye, président Diomaye ne ma sa waay kat moom jàmbaar la, moom de nangam. Bi ma gëstoo neen waaw, loolu fu mu jógee, xam naa ne finalement moom moo ne ko yëg, dane yónnee na fi ku tudd Aliou ibn Abi Talib Diouf. Ma xam ne kon loolu dimbalam ci président lu honnête la, engagement ci président lu honnête la. Waxi mu lillah, booy seere seere ngir Yàlla. Comprendre? Donc voilà sama vibrant hommage ci moom. Voilà, kon suñu fierté la. Ñu ngi koy jàppale aussi te di ko wax bon courage. Xëy na li ko président dencal moo ëpp solo loolu. Sénégalais nag parfois même bu ñu lay promouvoir dañuy def dañ la sanctionné. Parfois bu ñu lay promouvoir, nga war a jógee fii dem fii, dañuy def ne dañ la sanctionné. Non, affaire forfaitaire la, non, affaire, non, non, non du tout. Je pense beaucoup que promotion la.
Dire que droit de réserve wala l'obligation, man nekkuma droit de réserve, l'obligation de réserve laa nekk. Mooy man damaa war a noppi, warumaa wax lépp. Xëy na l'obligation de réserve moo tax mënumaa wax lépp. Mais am naa yaakaar bu baax ne promotion la.
Promotion.
Te yàlla nay noonu. Te bu dee promotion it, ñun doomu sëriñ yëpp lañ ko defal. Nit ku jub lañ ko defal. Nit ku bëgg président Diomaye Faye lañ ko defal. Nit ku bëgg gouvernement du Sénégal lañ ko defal. Un grand cadre Pastef lañ ko defal.
D'accord. Naka nga gisee Cheikh Bara Ndiaye génn bi mu génn? Defe naa mooy suñu wax ni daal am na ay nit yoo xamante ni ñi ngi koy bëgg daal ci kawam. Di gaare ay oto ci buntu këram ak yooyu.
Du ma commentaire ci ay Bara Ndiaye. Bara Ndiaye existé wul. Bara Ndiaye amul valeur.
Ah, mais nee na
Dama ne existé wul. Sonko jël ay boyam rek di teg, ñuy saaga ku leen neex, attaqué ku leen neex, sonko ku leen neex. Loolu sans Sonko, Bara Ndiaye n'existe pas. Su ma naree wax ci Bara Ndiaye, ma wax ci Sonko.
Ah, mais koo xam
Toutes les fois ku ñu ne Bara Ndiaye nee na, damaa retaan ne pat. Comprendre nga? Dama ne leen bañ ma ne way nee na sa doctorat, dama ne leen dama retaan leen, mais dama ne leen baal leen ma ci baat, waaye damaa woor moo tax mun ma ko wooyee ni ma bëgg. Mais koo xam ne boo ko bindalee turam saaga ko ndey, mënu koo liir ci arab, boo ko saagaa ndey ci tubaab, mënu koo liir. Kooko suivre sama doctorat, ci loolu laay tontu, mais ne kooko laa ciy tontu. Non, yéen tamit bàyyi leen kaf. Comprendre nga? Donc loolu la. Diomaye genre Genre yooyu yëpp daal daf leen war a yar, qui respecte l'institution, parce que ñàkk bu ñu respecté Diomaye, Diomaye sibir ko, muñ loo ko ñi mu àndal ne muñ leen, muñ boobu tey indi na fi ay dégâts, tax na yàpp Sénégal partout dans ce pays.
Da nga gëmul li mu wax.
Yérim Seck, xaw ma journaliste je pense, ou bien chroniqueur, ou bien analyste politique, a dit quelque chose d'important. Nee na ambassadeurs yi fi nekk di rendre compte tax na ni ñu yebee Sénégal, tax na tey lu bëri ñu koy teg Sénégal, diplomatie bi nekk en base, kenn respecté wu Sénégal, parce que président bi ci moom fi mu dëkk respecté wuñu ko. Président nag, c'est lui-même qui doit se faire respecter, parce que préfet kat sax bu bindee ne suba fii kenn du fi jaar, kenn du fi jaar, suba ku fa jaar ñu wane ne préfet nee na fii kenn du fi jaar. Moo tax ñu gën respecté préfet ci président. Préfet su bindee koy ne suba mbedd mi kenn du fi jaar, soo fa bëggee jaar yow di nga fa fekk ñu ne ah, fii kat préfet nee na kenn du fi jaar. Mais yow su fekkee ne président nga boo xam ne si yow lu neex wax, comme neex caricaturé la, comme neex caricaturé la, te koo fi caricaturé ku ne Diomaye ko personnalité, kum neex saaga la, te kuñ fi saaga, kuñ fi indi sa démb indi jënd Diomaye, Diomaye gën la set. Taxaw ne yow da ngaa trahir, kuñ ne fi dara Diomaye da ngaa trahir, bu trahir ka tax ñu koy wax, il a trahi le peuple. Mais de quoi? Mais nag malheureusement, excellence monsieur le président, amul chroniqueur, amul koy waxal, amul faux imam yi koy recruter, am dañuy toog di fen rek. Ah, daanaa dégg Khalifa Ndiaye, kenn ndax koo fen. Dégg naa yaayam daa gaañ, yàlla ko Yàlla yërëm, maa ngi koy jaale. Kenn ndax koo fen. Temps yi daa mécontent moom tam.
Imam Khalifa.
Temps yi daa mécontent nag. Dégg naa ko muy dal di naan Pastef dama trahir. Ma ne ko yow dañu def yow trahir du fi la taxawoon di ma saaga. Naa fekk ba bëgg a dee mën a fen. Tey il a subi, keneen dina subir demain, keneen dina subir demain. Booy wax leen Yàlla, ku fi jaay diine ku nekk bala ngaa dee torox. Achafaa bi diin nañ ko moytu. Comprendre nga? Faux imam yooyu yëpp Diomaye amu ko. Diomaye amul ay faux marabout yu naan ay mbàkke mbàkke lañ ba noppi naan Sonko Seydina Omar yam, xam nga wax yu ëpp yooyu. Comprendre nga? Diomaye amul ay faux journaliste yoo xam ne toog di fen rek, ay faux juriste, ah, ay faux chroniqueur, ay site favorable ci président, nga xam ne moom président nga xam ne ci premier ministre, nga xam ne moom premier ministre kese la ñuy toog di tagg di fen rek. Yii la Diomaye amul. Mais nag Diomaye mën na bañ a soxla loolu, parce que fen yi léegi nit ñi xam nañ ko léegi, loolu avancé tout. Mais mu am au moins la communication, mooy des gens qui portent sa communication, qui expliquent son action gouvernementale et son action présidentielle, des gens dignes, connus et reconnus, des gens capables intellectuellement d'expliquer l'action. Xam nga tey Sonko, ñi koy wax ñëpp mënuñu wax lu Sonko def. Maanaam mooy oh, Sonko wàlliyu la, Sonko mujaddid la, yaa ngi dégg, Sonko gore, Sonko nangam rek ngay dégg. Mais amuñu argument, parce que amuñu. Da ngay dégg ci Sonko ay saa njaago, ay saa séeréer, ay diw. Man damay xool ma ne billaay Sonko bari mbalit. Ñii fu leen Sonko jëlee? Xeeti nit ñi fu nekkoon, fu ñu nekk, fu existé ci Sénégal, des contre-valeurs la Sonko yor. Mais noo am làmmiñ wu rëy ñi may taxaw saaga si Moustapha Sy, parce que ñoom seeni baay ak seeni maam tekkiwuñu dara. Am ko jéggalu su ëppee. Dama bëgg a wax ne rek Intellectuellement, gisuma ko ànd ak Sonko intellectuellement, ku am poids intellectuel bu mën a défendre l'action gouvernementale concrètement sur le terrain, fi'lan sur le terrain, non. Sonko rek la ñuy taqdis. Sonko gën a mokkal gaa yi alxuraan, mais ne Sonko gën a mokkal alxuraan fii kan? Man mokkal alxuraan ci sama 11 ans. Ku fi Sonko gën a mokkal alxuraan? Eh, Sonko leen gën. Ku fi Sonko gën? Nu mu ñu gëne? Nu mu ñu gëne? Tu comprends? Donc ñi des dañuy tappale. Lan lañ fi tappale? Luñ tappale? Man de aw ma mbedd bu may bañ, aw ma garde du corps. Ba ma gënee saagante waa Pastef ci seen buntu quartier général bi laay jaar bi su set. Issa man kese may ànd te xam nañ ma, xam naa leen. Amelu ma mbindeef rien. Te it nag sëriñ sépp ne man lañ mel wala ñu gën ma. Doomi nit ñu baax lañ, nit ñu baax lañ. Mais nag boo ñëwee fekk fi nit ñu baax te yow doo nit ku baax te bëgg a yor nit ñu baax ñu yor, il faut da ngay diaboliser nit ñu baax ñu pare. Ñi ay tapalekat lañ, ñi ay tiyaa lañ, sëriñ soo yàq réew mi. Tey xam nañ ñëpp dañ doon fen, tey xam nañ kan mooy kan. Donc lii la Diomaye amul. Te nag obligatoirement su waree dem war koo am. Moo tax Diomaye a son principal ennemi le temps. Son deuxième ennemi mooy ñëpp dañuy départ à partir de plus, mu départ moom à partir de moins. Troisièmement mooy Sonko moom du permettre Diomaye développer jamais. Te bu Sonko gañewaatee, Sonko Diomaye tas Assemblée nationale bu noppi, Sonko gañewaat assemblée bi, ah non non, xanaa kon su boobaa Diomaye day démissionner, parce que du mën a dissoudre Assemblée nationale te cohabitation bu terrible lay doon te du leen mën a tous en même temps.
Bien sûr.
Donc mu bàyyi ko xel. Leen loo bëgg ñu waxtaanaat ci, boo bëggee ñu dakkal ko.
C'est bon, da lay bàyyi nga tàggatoo, sëñ bi.
Bon, maa ngi leen di gërëm. Bon, ne woon naa koor gi daal damay toog sama kër. Su ma toogee Issa rek nuyu sama mbokk yi sant Mbeng, ñi sant Fall, ñi sant Diagne, wax 2 minutes dem. Lii de laa jàppoon, mais comme yéen da ngeen a dañ kumpa, bon, waxtaan naa ak yéen. Maa ngi jégalu nag ci tout bu ma débordé wala ku ma tooñ wala ku ma heurté. Aw ma ci intention, mais j'ai l'intention de dire les choses telles quelles, comme d'habitude, comme ni ma ko yëgee. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dia, ñu ngi lay jaajëfal ñun itam ci disponibilité bi nga xamante ni saa su ne rek da nga koy may Sénégal 7. Heure bu nu ñëwee rek nga ubbil nu porte yi, ubbil nu kër gi, dalal nu.
Pape Ngagne Ndiaye sama frère.
Ndeysaan.
Papaam suma xaritu papa la woon, daan ñëw ci, dafa xamoon sama papa. Papaam daan na ñëw ci man ba 2010. Daan ma nekk lu bëri ci sama papa.
Ndeysaan.
Ñu bokk bàyyi man ak moom.
Maamu caméraman bi la.
Dieye, waaw. Dieye yóbbu naa ko Mali ci imam Dicko. Bon, je connais bien Dieye. Dieye wëyu la. Yaakaar naa Pastef la bokk.
Parce
que genre yi ñoo nekk Pastef. Non, coalition Diomaye doo fa xajal Dieye de. Loolu mënul nekk. Bon, vraiment muy suma waajur, ah, Alaaji Bugunta Ndiaye, nekk ku diñ nag. Bokk ci rumuz yi bu ñu koy waxee, mooy les figures, les grandes figures emblématiques culturelles yi nga xam ne Sénégal daf leen ameel reconnaissance à jamais. Mu bokk ci. Pape Ngagne Ndiaye di suma mag vraiment, di suma xarit aussi, donte li ñuy gisee néew na ba ëpp. Waaye muy sama mag, di suma xarit, mu xam ne ñoo bokk baay, ma xam ko. Loolu mooy sama relation Sénégal 7.
Jërëjëf sëñ bi, yéen itam yi ñu doon topp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.